A déglu ki nga xam ne moom la ñuy def ci moom rapport également, dinañu ci ñëwaat, mais dañuy door Cheikh Oumar Diagne aussi, sortem bi dinañ ci dellusiwaat, mais dañuy door ak li nga xamante ne ni moom moo di bonne nouvelle bi ñu xëyee tey, ginnaaw nag deuxième première dame bu Sénégal di rek soxna Absa Faye. Waaw, moom tamit bi mu rek amee tout tànk, daal dinañu ko rek def comme ni ñu ko tàmm defee ci Sénégal, ci suñu aada ak lépp, daal di ko tuddal. Mais nag tur bi fa mu jëm, peut-être moom moo gën a andi mbégte ak gis partage yi nga xamante ne nii ñu ngi koy def, muy ki nga xam ne moom moo di soxna Khady Mosane, noonu lañ ko tuddee, Faye.
Waaw, tey moom xam
muy waaye juru Ousmane Sonko bu jigéen.
Macha Allah, xam nga tey damaa ñëw bég, tey moom dañuy relax. Waaw, dafa am lu xoromu loo xam ne moom la ci Maam Balla, moom la Maam Balla def, moom laa.
Dama ne son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na xale bi ñu ngi ko tuddee Soxna Khady Ngom Faye, di waajur wu jigéen ci président Ousmane Sonko. Président de ko la rek waay. Waaw waaw.
Waaw waaw.
Ousmane noppi. Ousmane noppi.
Mais président, man tuddee nga ma doom ba pare, loolu rek doyoon na.
Ousmane, yow yaay man, man maa yow. Te yow sama xarit nga. Waaw, Sonko, balaa ngaa dem.
Waaw.
Doo ma xoolal ndaw tali fu mu toll.
Ci président, man moom instant bi dugalal naa la 80 000.
Ah
Waaw, dugalal naa la 80 000.
Ko woon.
El Malick dugalal na la 17 000.
El Malick.
Waaw, El Malick dugal na 17 000. Xam naa janvier bi moo tax.
D'accord.
Fadilou Keita dugal na 13 500.
Ah, Fadilou dugal na.
Waaw, dugal na 13 500. Waaw.
Abbas Ba dugal na.
Abbas dugal na 2800.
Ah.
2800 francs, xam naa li muy soog a jël fonction.
D'accord, amul problème.
Macky Sall tamit dugalal na la 20 000.
Macky.
Macky Sall dugalal na la 20 000 francs.
Mbaa boole na ci fere yi?
Non, boolewu ko si nag moom. Moo tax mu nekk 19 800.
Boole fere yi de.
19 800.
Ah.
Waaw.
Waaw, mais ki ma senoon fii si porte bi du Abdou Mbow?
Ay Abdou Mbow, sama gàddu koor yi, ñoom moomoo ñoo doon dàq xale yi xaaral laax noonu juumaale dàqaale ko. Yaa ngi woon na sax d'accord.
Maam Balla du nit. Waaw, di ko jaajëfal, di ñaanal xale bi nag. Waaw, màgg te am ndey ak baay. Di njukkal nag sama mbokki séeréer yi, ndax dafa am lu ñuy def. C'est pas pour rien nga naan Joomaay Jaxaar. Yaa ngi gis ñu def Xadi, def Mosaan, te loolu dafa am solo. Lu ko mooy rek suñu mbatit day réer. Suñu tur yi, man damay wax ne tur moom, turu lislaam wala tur wu du lislaam, tur wu rafet yëpp turu lislaam la. Muy Mbosaano, Omaro, Dégeno, Bàccu, Galaayo, Decc Foog, Ëmëreeg, Bambaak, Daawutëg, Daawudaak, yëpp tur yu rafet la. Sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko dafa war a tuub, am tur bu mu yor woo xam ne tur wi moo ñaaw ci ñoom, moo tax mu soppili ko. Waaye ñi fi yoroon tur yu rafet yëpp, muy ay Omar yu rafet ci ñoom, ay Ousmane ak yooyu yëpp, soppiwuñ ko. Am na kook sax dañ ko tudde woon tur wu ñaaw, muy li ñuy wax mbërëngaan. Lu ñaaw gaa tax mu soppi ko. Kon suñ tur yu rafet yi dafa baax di kii buñ mënta nekk it ñu koy accompagner ci biir, nga xam ne suñu sant du suñuy tur du raaf. Loolu dafay lu ama am solo. Loolu lu moo tax bi tur yi neex na ma, waaye lool ci lu tax mooy dafay symboliser coloré. Waaw, li nit ñi liñ naan li noonu yi bëggoon dalu la, mooy xam naa diggante président Diomaye ak premier ministre, kuy ree, kuy xalaata wut socc ngir ree ëllëg pour bu ñu tàggalikoo nga kii boo reetaanee doo kekku. Te loolu muy lu am solo. Te li président def tey moom la ñuy wax toroxal saytaane, maanaam diggante bu saytaane waroon a xaw a am yaakaar sax nga defati lii, maanaam dafay décourager gars yi ñu delluwaat. Saa su nekk nag mi ngi koy def, mais gars yi duñ noppalu, saa su nekk ñuy jéem a feddaliwaat seeni kii, mais buñ xamee ne mënuñ ci dara rek danañ mujj xam ne waaw, ah, tuddewaat ko doom. Ah, mooy waaw, Ousmane deseelu ko dara, waaye moom it desewu ko dara, fay na bor bi. Te loolu mooy lu am solo. Yàlla na suñ borom gën a dëgëral seen kii, te ñoom it ñu xale bi toog fi bañ tey ëllëg ñu di ko maye, ñu ne Ousmane a koy maye, mooy baayam. Loolu am solo, ñun ñu fekk ñun ñëpp. Te man Fatou, coloré daf maa saf lool.
Man li ma gën a bañ rek mooy koo xam ne nekkoon nañ, xamoon nañ, ñu jékki-jékki ngeen tàqalikoo ci lu dul dara. Te seen tàqalikoo musiba la. Seenub ànd ngëneel la, Yàlla na wéy di gën a nekk ngëneel ci Sénégal. Waaw.
Fond du cœur, son excellence, mon frère et ami Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Honneur qu'il me fait à moi, ma famille et tous les patriotes. Longue et heureuse vie à la petite Khady Mossane Faye. Nee na son Ouais.
Ne da koo tànnoon ci Juum nga tànn ki mu ko tànnoon bu dafay sës. Waaye daa jàpp ne moo fi gën. Xam nga tànn nit ba pare, teg ca ne sax man moo ma gën. Te yow mi naan moo ma gën, toog nga maanaam ne toog naa 15 at, mosuma lekk dërëm bu ma moom. Dafa am solo ci ànd. Waaye sa waay caméra bi, yow yaa ngi génne Fatou, may tijji sama bouton bi, yow maa ci li ma weer doo bàyyi yii. Xam nga. Loolu dafa am solo, maanaam da fa ko jox ak joxu yéene. Ñëw nañu kii laa tànn, yow mi taxaw ne mosuma laal 10 dërëm, mais nga taxaw wax àdduna bi yëpp ne kii moo ma gën. Moo tax président moom mi day foy bor bi. Yàlla na ko suñ borom gën a jàppale rek. Jàppale Sénégalais ndax seenu ànd daal ngëneelu Sénégal la. Beneen bi nag mooy ma jaajëfal sama mbokk yi waa Sénégal, parce que dégg naa semaine bee lu ne wax nañ leen ko. Xam naa ne bu dee juum nañoo, ah, liñ juum barewut de, ndax ah, wax dëgg Yàlla am Sénégal baaxoowuñu nag. Ah, liir juddu talaata ñu koy tudd dimanche dibéer de. Kon nag c'est le moment ñu xam ne Seneweb li mu waxoon te ci yaakaar naa même clinique la. Xaj na bon am na lu ñu yëgoon loo xam ne xawoon na avancé tuuti, xaj na ñu yaakaar ne àjjuma jëla, Yàlla dogal xaj na muy dimanche. Mais nag nit ñi jógee linge leen mel ni dara nekku ci ak yooyu ci organe boo xam ne depuis 2010, 1998 ba nëga nii ñi ngi nekk di joxe ay xibaar maanaam yu wërti wóor. Kon du tay rek lay kii. Maa ngi gis ay nit tàmbali ci naan ay fene ba di leen caricaturer. Kon nag nañ leen bàkkaat ne leen dëgg web. Xam ne nag wax dëgg Yàlla liñ doon wax it su nekkul woon noonu it jege na te muy lu am solo. Yéene ji ci ñëpp amoon rek moo tax bi mu amee da ngaa gis dafa indiwaat Sénégal gépp jàmm. Tey yaa ngi gis ngénte li mu am, ñëpp nekk ci jàmm, artistes yi def ci seen partition. Maa ngi lay wax léegi Mame Balla Mbow Jaw Keco biit noonu la ci def soxol di bég. Nga xam ne sénégalais yëpp tey dafa mel ni dañ ci am yéene te dañ ko yéenee président. Da ngay dégg sax ñu naan c'est la première fois, mais man ba léegi maa ngi naan est-ce que c'est la première fois? Parce que man dama jàpp ne Abdou Diouf ak président Diomaye daanaka benn at lañ, Abdou Diouf benn at la ko magee ci président. Te man bu may wax ay Fabien wala kële keneen ki nu mu tudd Yacine Diouf, ñooñu suma juumut, est-ce que juddu wuñ fekk seen baay di président quand même? Parce que bon mën na nekk, mais maa ngi nekk di ci gëstu, mais xam naa ne kenn ci ñoom gëm naa ne fekk na baayam nekk président.
Tey jii lii lan lay symboliser peut-être ñoom ñaar, muy le président ak ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko, relation bi ñu am ak li ñu wane tey? Ñu tàmmoon di gis suñu ay politiciens, même bu fekkee ne ànd nañ ba ñu jàpp ne sax mel nañu nenn li, à la fin dafay mel ni politique boobu kese moom moo leen lié, mais ñoom ñuy wane beneen image bi nga xamante ne ni au delà de loolu am na lu ñu nekk di ko jàngal sénégalais yi, mais également ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci seen politique.
Mooy coloré. Xam nga man gis nga Fatou, boo ma gisee nii man vie privée saa yu ma ci duggee rek, lu baax laa. Man du ma wax, dama ne ci àdduna lu dalee ci doq jëm suuf ba ci oom, lu concerne loolu du ma ko lijjanti ci nit ki. Muy kon li may amal affaire mooy li bakkanu nit ki di wax, di xeeñtu, wala li muy wax, wala liy gëtam di gis, wala liy noppam di dégg, wala liy loxoom di laal, wala li tànkam di dox. Bu ko weesoo ci côté boo xam ne dafay boole la waat nit ñi wala dafay indiwaat dëgg wala yu demee noonu, boo ma xoolee ci yooyu laay gën a wax. Te Yàlla xam na nag réew mi bari na information xam ne gën ma koo njëkk ma koo xam, waaye wax gi moo dut am njariñ. Mais bu dee yu mel nii nga xam ne dafay laal diggante ñaari teñ man cee jëlee aw jàngalin yu demee noonu, mu ngi mel ni suñ kilifa yi rek yi nga xam ne ñi ngi fi dem seen jàngale ci la ñuy taxaw. Mais ñii dañu nekk di bind bind bu yees di wax nit ñi ne fonk leen seen xarit. Fii yenn saa yi nga toog dégg ba ci ay ustaas buy toog naan maa ngi ba benn bis dafa am sa benn xarit ñaar quoi, ki dafa estati Parce que dañu sàcc ay téléphone am, waa ji ko sàcc dem Maroc ak yooyu, mu estati waa jooju oustaz noonu. Oustaz noonu naan ci jamono yii kuy wut xarit bay boo nga yem ci sa jabar mbaa sa baay nangam, xarit jaratut wut. Même oustaz noonu moom mu amaat beneen statut buñ ko def, mu naan xarit moom da nga ko war a jàpp ni Seydina Mohamed jàpp Aboubacar. Ma jël bi oustaz noonu wax fii yónnee ko kële, maanaam ku nekk ma yónnee la contraire sa bos, ku nekk dar gémmiñam, ma ne la gis nga de ki wax lii moo wax lii. Nit bon na du tee yeneen relation yi nga am nga séentu ne baax na, wala nga gis ñaar ànd warante nga jàpp ne yow ñaar ñi buñ àndee dañuy warante. Da ngay gis ku naan ay Senghor Mamadou Dia, am ku naan ay Blaise ak Tànk Sankara wala Mobutu ak Patrice Lumumba. Mais lu teewoon nga jël ci lu mel noonu à la place de loolu nga ne Seydina Omar Aboubacar, wala nga ne Sëñ Touba ne Maam Thierno Ibra Faty ci, wala sax nga évoqué kaawu Soxna Anta Ndiaye Mbacke diggam ak Maam Mor Anta Sali, wala yu demee noonu, ay ànd bu rafet boobu xam nga. Wala nga jël Maas Ndiaye ak Thione Seck. Wala nga jël kii nu mu waaw, yaakaar naa mooy bàyyi Mbay si Ndiaye ak ñooñu diggam ak Thione Seck, wala yu demee noonu. Nga xam ne amitié daf, wala nga ne Youssou Ndour ak Mbaye Gueye. Nga wax lu baax
ñu ngi seq liggéey te ñu ngi seq xaritoo.
Mais yow booy wax yooyu yaa ngi naan xale yi bu leen wut xarit. Te loolu xale yi dañ leen a war di jàngal, di nekk modèle ci ñoom. Moo tax jëf ji nga xam ne moom la.
Reconnaissance également.
Reconnaissance surtout. Nit ki su la lebalee nga jéem ko fay lu baax. Jim njekk gim la lebal, ku la fay lu ñaaw sax, ku la lebal lu ñaaw sax, boobu mënee jox njekk jox ko ko. Loolu mooy li am solo. À la limite yow yaay gagné. Mais man li ma gëm mooy comme man gis nga boo ma defee lu bon danaa la moytu, mais di la fayaat même kem lu toll noonu sax, dama jàpp ne da ngay gagné ñaari yoon, parce que yow yaa ngi may transformé mala bi nga doon. Te ni ma koy faral di waxee rek, tey nga gën a xam ne maa la gën di mbaam yaari mbaam, tey nga xam ne maa la gën di xaj yaari xaj. Sénégal am na ay modèles yu bari yu fi nekk ba ci l'histoire contemporaine bi ci fi ngay dund nii. Tey yaa nga gis kaawu président Diomaye Diakhar ak premier ministre Ousmane Sonko. Léegi xale yëpp danañ xam ne kon sa xarit war nga ko nekkal, su ngeen amee bànneex ngeen bokk ko, su ngeen amee naqar ngeen bokk ko, ngeen ànd surtout ci dëgg. Surtout bi ñu génnee mu ne ko biñ nekkee ci kaso bi laa ne ko léegi nañ xaritoo. Kon ñoom li ñu ànd yëpp, président Diomaye mi ngi doon gën a jàng kan la amal affaire. Kon ci bi mu ko defee xaritam dëgg dëgg dëgg, ñu bari ñu ngi koy weddi, mais effectivement loolu mooy dëgg, parce que nit ki booy ànd ak moom da nga ko seetlu, mais da nga dem a dem ba xam ne ah kii kat ndeke mooy ku sama xarit dëggantaan. Xaritoo kóllëre moo fa dox. Te kóllëre loolu la ñu suñ borom jox. Bu yàggul rek Ousmane Sonko mi ngi koy wax. Te suñ borom li mu wax mooy kóllëre bul ko dagg. Te kóllëre ñaar yi koy dox yépp benn saxu ci kawar, maanaam yi koy dox yépp, cër yi koy dox yépp muy ñett, benn saxu ci kawar, muy tenq loxo fii, ndëggul tànk, làmmiñ, amul benn bu ci sax kawar. Te suñ borom moo ko joxe boppam, moo koy sàmm, ku ko dagg mu dagg la.
Am na solo bu baax a baax, mu nekk mbégte mi nga xamante ne ni ñëpp bokk nañ ko di ko partagé, di leen ci féliciter également, di nuyu ñu nekk ci suñ live bi dañu seetaan actuellement. Ndumbe Saliou ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, voilà.
Bamba de bëgg a jéem a nangu ci man.
Aywa.
Man ak Ndumbe Saliou dugg bu soow la ña nga fañ ànd yàgg na ca tool ya.
Voilà.
Ñoo bokk suñ Daaru Rahman ak télé bu bees.
Ayeba également ñu ngi koy nuyu, Fallou Niang ak ki nga xam ne moo di Mohamed Soli, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itamit fidèle internaute bu Feeling Dakar la. Talla Niang ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Voilà, dañuy wéyale rek li nga xamante ne ni moom moo di waxtaan bi ginnaaw mbégte mi ñu dooree daal di ko rek partagé ak Ngañ Yàlli, ñu ngi koy nuyu, Omar Gaye également, Mamadou Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Du ñàkk ci kanam tuuti dinañ gën a sax delsiwaat ci seeni ay commentaires.
Tey dañuy waxtaan ak ñoom tey moom. Tey bu ngeen ma xoolee nii ma ñëwee tey.
Dañuy ngénte.
Waaw, ci effet ngénte Moo jàpp dañuy xew fu mu toll nii, xew national lañ.
dañuy xew. Oui.
Daal fa nga nekk. Waaw, kii ko sa bopp. Waaw.
Également.
Waaw, ñoom ñëpp, waaw, Ngoné.